Ay Oustaz, tey alxames lan ngay baaxee mbokk yi tabaarkalla ci wàllu ñaan yi ak waa Xeltu TV également?
Jaajëf imam, ci ñaan yi nga xam si ne moom la ñuy joxe alxames bu nekk. Bi ma ci jiital imam mooy li nga xam ne dafa sonal bokk yi bëree bëri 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 bëri.
Muy?
Muy ndigg luy metti.
Ndigg.
Waaw.
Loolu de musiba la, Oustaz.
Imam, ndigg lu metti bari na. Te feebar yi imam bu njëkk daawul dal xale. Jëlal ma bëñ bi metti.
Waaw.
Daawul dal xale. Jëlal ma ndigg lu metti, daawul dal xale. Beneen ñett la yoo xam si ne daawul dal xale, mag la daan dal. Waaye bokk na ci ndigg lu metti li koy saafara imam, da ngay bind xaafool Qur'an. Ginnaaw bi nga bindee basmala ba noppi. Xaafool Qur'an sept fois. Taaha ma anzalna alayka Qur'an sept. Yaasin wal Qur'an nga bind ko sept. Arrahman alamal Qur'an sept. Saat wal Qur'an. Bu ko defee nag nga def ko ab téere nga tagg ko. Bu la neexee nga wëñ, nga wut ñetti wëñ yu bokk, bu weex, bu ñuul, bu xonq. Fas ko ci benn bu ne nga jàng juróom-ñaari yoon fas ko ci. Mooy fas fu ndigg lu metti imam. Mooy fas yi nit ñi jaay foo ko rek mu sedd. Xam na foofu moom naa leen yàqal.
Ok.
Imam, koo xam ne dafa ubbu.
Ubbu.
Waaw, imaam dafa tëju.
Tëju.
Waaw imaam, na wutu 33 xobi lingoom.
33.
Waaw. Xobi lingoom na ci wut 33. Benn bu nekk mu bind ci fii jii di xaa.
Fii jii di xaa.
Waaw, xob bu nekk.
33 xobu limon fii jii di xaa.
Waaw, mu suuroo ko.
Mu suuroo ko.
Incha allahu taala ak tëjoom.
Waaw.
Dana dañ. Lu mu yaakaaram tas dana dañ.
Waaw.
Lu mu yor mu réer ci ay loxoom wala mu seey ci ay loxoom.
Waaw.
Dana dañ ba set wecc incha allah.
Suuroo ko rek.
Da koy suuroo rek.
Ok.
33.
33.
Xobi lingom. Bu nekk mu bind ca fii ji di xaa.
Cangat gi ñu la jox waxoo ci dara de. Aja kon neel.
Koo xam ne imam, biir bu metti te baaxut.
Baaxut ci góor de moom.
Da koo sonal.
Waaw.
Biir bi metti imam, li koy saafara, da ngay bind allahu rahman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, moo nga bind 70 fois. Bu ko defee nga jàmb ko, segg ko, teg ne wut lem, kudd nga am ci kuddug lem, def ca saafara soose. Bu ko defee nga di ko naan. Loolu fu mu fekk biir bu metti dana ko saafara incha allah. Te dana ko tàggale ak yow. Bayre Njaay imam.
Waaw.
Bayre Njaay bu yéeme yéeme laa la jox ni jëlal. Alam nasara.
Waaw.
Waaye boo bind ci alam nasara da ngay bind maaliki yawmi diin ba mat 41 fois.
Waaw.
Bu ko defee nag nga boole ko ak laaj ak jar.
Laaj ak jar.
Laaj ak jar nga koy boole def ko saafara. Bu dee li ngay jaay nangu na wis, saafara nga koy def di ko wis ca njaay mi, njaay mi du taxaw. Waaw.
Jar na moom xanaa léppay jar.
Léppay jar. Kasaalika bu dee li ngay jaay nangul wisit, yow boo ko takkee sa yaram, yow mi jaay rek fexe ba takk ko, wala nga def ko ci biir njaay mi, incha allah taala njaay moo day jar.
Tabaarakal, ndax xam naa faaw ñu laaj la, faaw mu jar.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Imam, kii dafa bëgg soxna.
Waaw.
Ñëpp d'accord, waaye dafa am ñu bañ.
Waaw, am na ko bañ kay. Maire baa bañ, oustaz.
Waaw kay.
Maire bi.
Bu ko neexee mu nangu tey tey.
Waaw.
Wal fajiri.
Acca.
Day bind.
Waaw.
Waaw yi ci nekk. Mu ubbi leen dugal ca turam. Ak turu ndaw ak turu kabañ.
Waaw.
Tëj ko.
Waaw.
Bu ko defee bu noppee da koy dugal foo xam si ne moom da koy gas foo xam ne dafay tooy. Incha allah taala ka bañoon ba na sëy bi du am. Boobu mooy sax moom mooy woote naan takk sëy bi tey tey.
Nañ ko takk tey tey.
Waaw.
Très bien oustaz.
Macha allah.
Boobu baax na de. Boobu baax na de oustaz.
Macha
Léegi cangaay moom, cangaay loolu duñ ci wax a oustaz. Cangaay liñ ñu jox. Oustaz yi it nag duñ ko muugu baal rek, duñ xanaa duñ ko baaxee gaay boobu.
Waaw, ok imam, ñu ñëw ci. Am na cangaay lu ñu joxoon, fàtte naa ko.
Wala ñu bàyyi mu sedd.
Déedéet, du sedd.
Oustaz, nuñ bàyyi mu sedd.
Cangaay li am solo imam, man li ma jaaxal.
Waaw.
Dafa am daf bëri ñuy pirate de.
Waaw, dëgg la de moom.
Bëri na de imam.
Dëgg la de.
Ndax am na ku mooy woo maanaam dal doy na waar imam, te ñun lii imam ban koy def.
Waaw, lillaahi wa rasuuli.
Moo taxoon te nit ñi ñu ngi am as koppar na ñun ñu koy joxe su néew.
Moo tax cangaay loolu ku ci bëgg il faut moom il faut ñu dem ci commercial bi rek, ci commercial bi la ñuy dem.
Des na ko xoolaat.
Waaw, non, attends, parce que gars yi ku léegi cangaay loolu.
Ndax maam lii la taxoon ñu koy joxe. Xam nga ñi wérut ñoo ëpp.
Waaw.
Te amuñu luñ fajoo.
Waaw.
Ñu ne bu émission bi jeexee nan leen may as bonus.
Waaw.
Ngir ñu mën ko yóbbuloo.
Waaw.
Waaye nag da am ñu koy coppee maam di ci laaj as di ci
Dëgg la kay, bari na kay, no soxla bari na, bari na, bari na, wax dëgg Yàlla bari na. Moo tax léegi
Ndax man gis naa yoo xam si ne nit ñi ñee ña ngi koy def teg teg moog bi ma joxe fii ñoo bokk, ma xam mu leer ma nañ bi ma joxoon fii moom la nit ñi moom la nit ñi jël.
Kenn Léegi xam naa cangaay loolu nag oustaz.
Waaw, dañ koy Faaw ñu dem service commercial.
Waaw. Waaw, bu defee wax ak Moustapha.
Waaw.
Mu ñëw nag ku ci bëgg da nga joxe dara.
Waaw.
Ñu jox la ko.
Ñu joxe dara ci rajo bi.
Loolu moom Léegi doo wax ci caay bato ji ñu dig wax ci.
am ci dara. Waaw, waaye mu ñëwee sama kër lay gaare nag.
Ah. Daa mel Moussa Fam moo ko daan ñaan de.
Sama kër lay gaare. Waaw.
Mais fii ñi fi ñaan oto bari na de.
Waaw, waaye Mouhamed Fam na dafa am da dugg xalwa moom.
Moom daa dugg xalwa, waaw.
Dugg xalwa dogul Waaw, waaye nag oto bu dikkee nag moom sama kër lay gaare.
ñaan oto bi, waaw.
De oustaz, nañ bàyyi ba gis oto nag yow nag, ginnaaw dégg nañ ñu ko rek.
Waaw, waaye bu ñëwee nag gaare sama kër rek, xam nga foofu sa maam am na benn bayal bu yaatu bu dee Ab garab gu sëq nga fa goo xam ne si ne.
Bu dee bayal kay maa la ko ëppale nag oustaz. Bul sonn, am naa garab oto man.
Te imaam, damaa sonn ci ligne D bi.
Man Waaw.
Xam nga ban heure lay départ, imam? Midi lay départ kër ga. Te 3 heures laa war a def si émission.
Oh oustaz.
Léeg-léeg jumaa ji naa fa taxaw une heure de temps.
Léegi mu jeex.
Imaam, sama accident bi dama ko fàtte woon bu ma duggee ci ron tata ba.
Maa rey taali oustaz.
Maanaam di yaatal meer bi ba xalan ko daanu Dugg ci ron tata bi.
xalan ko, waaw. Waaw.
Li ma ko teg tata.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Imaam, heure yi ñëw fii doo añee sa kër.
Wallaay wallaay.
Maam taxaw ci jumaa ji une heure de temps.
Waaw.
Maam, bu nu amoon oto mu jeex.
Oto bi kii léegi mu ñëw incha Allah, mu koy tabaarkalla, ginnaaw nee nañ ñu moom léegi maa ngi ma jaaxle, amoo permis te man am naa permis. Non oustaz, Yàlla àtte na quoi, yow amoo permis, yow amoo permis, man am naa permis.
Waaw, xam nga wax nga ma ko, oto bi ñëwagut. Balaa booba damay dem déposé def jàng.
Oto bi kay ni ma ko kooku nag bu ñëwee moom nee na kenn du ko tudd, waaye faaw ñu tudd ko nag oustaz, faaw ñu tudd turam.
Waaye na wax ne oto bi sama kër lay gaare.
Di dama ne moom nee kenn du ko tudd nanga, waaye Faaw bu oto bi ñëwee faaw ñu tudd ko nag oustaz.
Faaw ñu tudd turam. Faaw ñu tudd ko.
Parce que Oto bi waaw, ñu bokk.
Na diw sàngam mooy jox oto bi. Waaw.
War nañoo leetam parce que est-ce que waa rajo bi lay doon?
Déedéet.
Est-ce que waa rajo bi ñëpp ou bien les deux?
La deux Majalis Salihin. Moo bu ko defee dañ ci bind oto Majalis Salihin balaa ñu sëñ Mbàkke ak ñoom DJ di yaakaar oto bi oto Touba Fall la, fekk déedéet oto Touba Fall, ndax DJ daa bëgg lu yomb te mu ne far fa su may amee moom ma yóbbu. Yow mi koy andi bind ci oto Majalis Salihin Imaam Yàlla Saliou Lo kese mu jeex.
Mais man xam naa ne oto, xam nga oto yu ma neex nag, man oto mbott yooyu wóor na Yàlla.
Ni ma oto lan?
Oto mbott yooyu non, boobu bu doon boobu moom.
Mu dama la koy bàyyee, dama la koy bàyyee. Imam ni toll ci réew mi day bi am dawal oto mbott loolu xale yi ñoo njëkk a ruubee. Imam, naa la bàyyi, jaajëf. Loolu moom am ab buret ñu pour sama moo gënal.
Aywa, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Saliou Lo. Jaajëfal nañu mbokk yi baax a baax, di wax ne mbokk yi mën nañu wéy di envoyé seen i laaj ci sunu WhatsApp ci 77 816 51 24. Mën nañu jaarale foofu laaju majalis yi, niki noonu laaju siira yi mën nañ ko jaarale foofu ci 77 816 51 24. Mu nekkoon seen émission Majalis Salihin, ngeen koy am alxames bu jot lu ko tàmbale 15 heures jàpp 17 heures, ngeen ci ànd ak Abou Bousso Imam Yàlla ni kii Serigne Saliou Lo. Léegi léegi bu ñu ne gis jokko Serigne Cheikh Baye Gor Fall moom mooy ñëw ci seen émission mag bi nga xam ne mooy Tadabbarul Quran. Tabarakala, di émission bu am solo boo xam ne yéen a ngi ko doon bàyyi xel depuis koor ga, moom Serigne Cheikh Fall Baye Gor. Serigne Cheikhouna Niang moo nekkoon ci wàllu xarala gi. Jaa ngeen jëf mbokk yi ba.